Affaire daal métti na trop, waaye moom lu mënta ñàkk moom foog mu am. Affaire moom nattu Yàlla la, xam nga, Yàlla ko wax te moom foog mu am. Xam Babou nekk na ni koo xam ne nii.
Abdoulaye nag su waxee ne xolam dafa fees, dinaa ko d'accord ak moom, ndax Babou su ma néeg la ma fekka, maa ngi toog fekka ñu ngi ñàkk a sabarkat. Mu ñëw ne ma: "Booy, dama am suma benn booy boo xam ne óor na ma ne su ma ko indee si band bi dina fa toog, ndax xam naa ne jiitalut xaalis bu baax la, jiitalut xaalis te dinañu déggal suñ waxee ne programme dina ñëw te du laajte dara." Ma ne ko: "Ay soo?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Naka la tudda?" Mu ne ma: "Ablaye la tudda." Ma ne ko: "Ndax xale la wala mag?" Mu ne ma: "Xale la." Ma ne ko: "Anyway, indi ko daal ñu xool naka la." Foog na loolu moo indi Ablaye Thiam si band bi, mu ndax Babou moo indi Ablaye si band bi. Waaw, suma last moment man ak moom, comme man, ok, before anything mu happen, comme fuñ toogoon si taara bi foofu noonu, ñu ngi déglu T Small sowam bi. So mu T Small mu ngi woy benn woyam bu mu woyoon si fii la anniversary bi. So daf ko def track Gambia Music ñaata dorong. So I was like, maa ngi ko wax ne: "Boy, ndeke kii dafa def lii track." Mu ne ma: "Yee, xay xam nga Smalls boy style man." Xam nga mu start di wax wax si Smalls boy, ba after next minute bi man maa mujjee wax bi, moom dafa mujjee noppi rek di ma seetaan, man may wax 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 wax. So it was like, xam nga, gestu rek, whatever happens mu happen. Ñu koy naxarlu bu baax, di ko jaale famille am, di ko jaale di whole band, di wax ne nag ah aduna nag moom fii kenn amu fi kër. Ku fi am dogiti kër ba rëylu si foog ne yaa moom sa kër ba lu la neex def, ah Yàllaay borom kër te ñun ñëpp si moom la ñibbi, si moom la ñuy dellu. Di ko ñaanal rek, yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Ñun ñëpp ñuy bàyyale si xel, jàngee si xam ne kenn dëkku fi, wax dëgg Yàlla.
Well, lu ma njëkk a wax mooy xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm te xare ko si àjjana yu gën a kawe. Babou, last thing si ma mujjee, comme last moment suñ mujjee am mooy comme bu ñu demee si bij bi, mooy time bu ñoo race noonu, nekk neen fa, race neen fa, bëri fa ba after ñuy query comme about comme suñ last race bi la kan moo rawoon, xam nga, because then race after ma raw ko, mu ne ma moo ma daaxa daw. Ma ne ko: "Booy, man band bi yëpp maa leen daaxa daw, cause last time buñ race ñun ñëpp tam maa leen génn." After si la wéy di ba di laajte Aliou Diouf. Then after that si lañ bore ba pare. After bore bi si la ma wax ne: "Booy, man sax comme last time maa ngi bëgg a comme Monday bi nii ñëw sa side, then ñu start nga maa jox comme ay techniques, comme because dama lay gis ne suñu lay play danga ma lay wax ay yenn gimmicks, du ma ko dee understand, waaye comme loolu moo tax ma bëgg a ñëw sa side pour nga explain ma affaire yi naka la." Ma ne ko: "Waa ok, Monday mun ngaa ñëw, damaa dem studio si ngoon si, but si suba si soo ñëwee after neen practice." Mu ne ma: "Waa ok." Xam nga, so after that si lañ dugga si ndox bi. So bu ñu duggee si ndox bi, then mu ne ma comme ñuy lifin compete, comme dañoo nuru si biir ndox bi, then ku mujjee génn rek yaa jël force, ku njëkk a génn moom fail nga. Then noonu lañ demee ba after foog naa moom moo njëkk a fail. After ma naa Dre ñoo dem ba final. After ma win Dre. After mu xool ma ba mu yàgg, mu ne ma: "Boy, yow yaa ngi xiif, fooguloo, because yow depuis suba ndéewuloo te yaa ngi ñëw, yaa ngi cenke, daw nga fi, bëri nga fi, fooguloo nga génn si ndox bi dem toog ba after." Mu ne ko: "Waaye wax nga dëgg." After si la ñëw sax ne ma yàppat bi nga doon pes ma rek, xam nga. After ma génna, du ma génnee noonu amul 2 minutes sax, noonu laa jékki-jékki rek dégg yuuxu yi comme dimbale leen ñu, noonu la affaire yi xapu ne, xam nga.
Babou ñu nekk ak moom nekkin bu rafet, ñuy ànd ak moom fu ma am programme, su amoon feneen fu mu war a dem, su ma ko koolee Babou dina bàyyi li muy def ñëw ñu dem. Wax dëgg Yàlla, te aar bi ñu nekk tamit, maa ngi ko si sant tamit, parce que dem na nag, loolu ñun ñëpp suñ naxar la, parce que lu ñu gënaloon fu ñu dem mu ngi fa.
Maa ngi njëkk a nuyu, di leen nuyu, di nuyu ñëpp ba pare di jaale mboolemi artiste boo xam ne Gambia la nekk. Di wax si mbiri Babou. Babou dafa nekk nit ko xam ne li ma njëkk a wax si moom mooy nit ku julite la. Waaw, nit ku am imaan la tam, nit Yàlla la. Ba pare dafa nekkoon nit ko xam ne dafa am dedication si li moo def, ba pare wone tam si li moo def, parce que lépp loo xam ne si mbiri aar la, daf daan ñëw si man ñuy nemmeeku. So nit ku baax la, nit ku am yërmande la tam.
He has always been a good friend, and I know him as a good guitar player, which he has always been coming to the studio to, we share ideas together for the fact that he's a guitar player, and I personally, myself, on the production level, we share ideas, and he always come at any time. He's the only guy that I know, that I gave that opportunity to always come to the studio and spend much time with me because of his level of understanding in the area of guitar playing. He actually The reason why I get him close, more close to me, is because anytime he comes to the studio, his creativity adds to some part of the things that I do, because he's also a good singer as well. He sings very well. And that helps me to be able to work hand in hand with him most of the time when he comes. He comes at any time, and he spends most of his time here in the studio.
He was not only a brother, but he was like a teacher to me. You understand? Of course, y'all know, y'all see this guitar right now. This is the only thing left with me right now to remember Babu with. He forced me to get a guitar. You know what I mean? I have to force my boss, tell him that I need a guitar. You know what I mean? I push on these people until they get me a guitar. When I got the guitar, it didn't even last 6 months, and Babu's just gone. We started training with this guitar, that was a month before I go to Nigeria. Like almost 2 months before I go to Nigeria. He was regular, like every Saturday. Immediately after my show at the radio, Babu would just call. Yo, Foneka, Nakala maa ngi ñëw de. Sometimes I feel like dodging his calls because sometimes I just want to do other things, but he's like, nah, foog nga jàng chords yi rek, foog nga mun boy, yo, da nga war a mun guitar by force. Duma la si, like, it was like, comme parent la woon si man. It was like a parent to me.
He has been doing some work here with some artists, and the recent one that we did was the one with T-Small, which was like T-Small asked to call him, and I was asking T-Small, do you trust this guy that he can play what I want in this song? And T-Small said, yes, he will be able to do it. I said, okay, call him, let him come. So when he came, it was like, playing. I played some stuff on the keyboard, and he was able to follow what I was playing. That is how I identify someone that knows how to play guitar. Once I play and you follow exactly what I play, which means you can. I have different ways of identifying instrumentalists. Even if you're a drummer, you're a keyboard player, you're a bass guitar, there's a way I'll come up with my style. I want you to follow it. Once you can do it, then I'll be able to identify that you can. So when I tried him on that, he was able to do it. That was when I started working with him. And since then, the guy has been doing what I want. And we were fortunate to do up to 3 songs in the upcoming album for T-Small. We were able to do like 3 songs in it. But those 3 songs, we went through serious rehearsal before we could get what we wanted. And this guy was able to do it well. He was able to play it very well to the extent that I was like, satisfied with it. So I have some of the stuff, and anytime after when I heard that he died, I play them, I play the songs, and I just think over this guy, and it's just that it's just a sorrowful thing that he left just this way, which he was not supposed to, but he had to go.
He is a singer and ba pare guitariste la. Waaw, so daf daan ñëw si man ñuy waxtaan si lu bari, si yëfi guitare, si yëfi woy and everything, arrangements and like. So dañ daan wokkoon si loolu te dooroon nañ di commencé di def loolu sax.
I respect him so much, and this is where he normally keeps his guitar anytime he comes. He keeps his guitar here and sit down here, and he will be here watching what I'm doing. He will sit here until he says he's tired. Sometimes he just sit down and just keep watching me. He has even started learning how to do engineering gradually.
It's just sad that this is the only thing I'm left with to remember Babu. So I'm going to keep this guitar for like forever, you know what I mean? Because anytime I see this guitar, I see Babu. You guys are, it seems like I know that you guys are coming here because I took this guitar with me. I took it from my uncles yesterday.